Décembre 1940, sëñ Afe moo njëkk a wàccu bu liggéey fii ci ëtt bi mu ko seetsee. Bi mu ñëwee fii seetsi ko, fii la doon jiitee gee. Foofu la toog di taaye. Taaye jooju ci la wàccub liggéey. Sëñ Mor Fati Touré moo jóg taxaw ne taaye ji de yàgg na lool, seet ko, seet ko, fekk mu wàccub liggéey. Mu jël ko, ñu indi ko ci néeg bii nu toog. Ñu jóge fi dem wax ko maam Thierno, ne ko maam Cheikh Anta de dafay bàyyi ko. Mu ne leen ana Afe? Ñu ne tekk. Mu ne leen sëñ Touba waxuma woon lii. Sëñ Touba lam bindoon jox ma du lii. Delluwaat leen. Ñu dëppaat. Bi ñu ñëwee lañ fekk maam Cheikh Anta nekk ci waajtaay ci guddi gi, daal di wàccu bu liggéey. Ñu dëppaat dellu ci maam Thierno. Ba ñu demee ne ko noonu kat bi ñu ñëwee dañoo wax ne borom gaa am na fi bàyyi ko, sëñ Afe moo njëkk a wàcc, maam Cheikh Anta mu ngi door a wàcc ci genn guddi gi. Mu daal di dugg ci biir ne leen nag leen ma won leen li borom Touba bi doon teg ko ci sama loxo, ndax waxi borom Touba du dañ. Daal di ubbi téere bi ne leen lii sëñ Touba ko bind ci loxoom jox ma. Daa waxoon ne bu dee wenn waxtu it Afe moo koy jiitoo Cheikh Anta, ndax buñ koy ganale ci àjjana Afe mooy séddale ñam yi. Daal di ànd ak ñoom ñëw fii. Bi mu ñëwee mu ne leen ñaar ñu bokk wenn waajur mu ne su xëy di leen dencandoo ci dëkk. Kon nag nañ jël Afe yóbbu ko Touba, denc Seex Anta fii. Lii nun la demee. Kon nag ma di leen ko gën di leeralal te xam ne maam Seex Anta ak sëñ Afe benn la ñu, ñoo bokk lépp. Mbokk yi itam ñu xam ne noo bokk lépp. Fii dañ fee am wàll wu mag, kenn ëppalewu leen fi. Ñoo ngi leen di gërëm nag, di leen sant te di leen xamal ne bu leen fi kenn jiitu nag, yéen a moom màggal gi, yéen waa kër sëñ Afe.
Waaw, xanaa sëñ bi ñu ngi jégalu de.